إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، bokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ragal Yàlla mooy ngën ji yóbbal, mooy mujj gi gën a rafet bu nit ki di dellu ci boroomam. Suñ boroom nee na ñi am mujj gu rafet mooy ñi ragal Yàlla. Mbokki jullit yi, ñu xam ne kàddu muy wax ji nit ki génn ci gémmiñam mooy ab adresse am, mooy firi li nekk ci biir xolam, mooy tegtale cosaanam, mooy tegtale am xelam, mooy wane ngëm Yàllaam, waaye mooy wane ak naafiqam. Moom la waykat ba Suhayr ibnu Abi Salma di wax ne: wa ka in tara min saamitin laka mujibin siyaadatuhu aw naqsuhu fi takallumi. Mu ne bari waa na nga gis ku noppi yéem la lool, waaye nee na bu waxee rek la nga doon yéem ci moom dolliku wala mu wàññiku. Mu ne lisaanul fata nisfun wa nisfun fuaaduhu, falam yabqa illa suuratu laxmi wa dami. Nee na nit ki daal ñaari xaaj rekk la, xol bi ab xaaj la, làmmiñ wi ab xaaj la. Nee na ñaari xaaj yooyu boo ko xasee génn ci nit, la ca des moom yàpp ak deret rekk la. Yusuf alayhi salaam, bi nga xamee ne génn na ca kaso ba te buur ba ne andil leen ma ko, ba mu ñëwee ba mu waxee ak moom, ci la xam ni mu dëggoo, ci la xamee ni mu yéenee xeet bi lu baax, ci la xamee itam fi mu xelam toll. Moo tax buur bi fi saa si da koo daldi nome ne ko: innaka al yawma ladayna makinun amin. Yow day tey jii fi nun am nga fi wàccuwaay bu dëgër, am nga fi wàccuwaay boo xam ne bu wóor la. Te wax jam wax rek ca la amee loolu. Ku am xel, mbokki jullit yi, mooy koo xam ne day taqoo noppi, lu dul mu am dëgg gu mu bëgg a leeral, wala mu am neen gu mu bëgg a nasaxal, wala mu am yiw wu mu bëgg a tasaare, wala mu am xam-xam bu mu bëgg a tudd, wala mu am xéewal gu mu bëgg a sant. Yooyu rekk moo ko tax di wax. Jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu jële ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne koo xam ne daal gëm nga Yàlla, gëm ne bis bu mujj ba mi ngi ñëw, te bu boobaa loo waxoon wala nga jëf ko dañ ko teewal, dañ la ko laaj, dañ la ko régler. Ku xam loolu te gëm ko daal, del wax lu baax, su lu baax la jeexee nga noppi. Bàyyi ay caaxaan, waxi mbóorent, wax ju amul njariñ, ci lam xel di mate. Nit ki sax mu lu mënta wax moo gën muy wax lu dul dëgg, moo gën muy waxi neen. Ki yées ci nit ñi mooy koo xam ne day jeng ci ay waxam, waaye day jengaloo nit ñi itam, waaye da leen di tàbbal ci ay neen. Wax ji yées ci wax yi mooy wax joo xam ne day wuuteeg téereb Yàlla bi, day wuuteeg sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon wax joo xam ne ñi yor xel yu mucc buñ déggee wax jooju duñ ko mën a nangu, seeni nopp sax day sori lool ci déglu wax jooju. Mbokki jullit, ñu xam ne rëcc rëcci wax ku ko barile mooy yoon wi lay jëme ci rëccu rek. Ñu xam ne wax ju rafetut tegtal la ci gecceel ak toroxte goo xam ne boroom am na ko. Ñu jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ab jaam dana wax genn kàddu goo xam ne du ko leerlu, kàddu googu dana ko tarxiisal ci biir sawara diggante bu toll ne Diggante penku ak sowu ci ab dox, diggante bu soree noonu, xóotaay bu toll noonu lay duggee ci biir sawara, te ak kàddu rek moo ko fay tàbbal. Ñu jële ci Muaas ibnu Jabal radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko dénkee ba dénk bay jeex, mu génne aw làmmiñam ne ko moytul ma kii. Muaas ne ma ne ko ah, mboolem lu nuy wax dañ nu koy jàppee, dañ nu koy régler bu ëllëgee. Mu ne yow daal Muaas dara jaru la, yow kay kon yow daal ndekk gannaaw umpale nga loolu. Xanaa xamoo ne nit ñi li ëpp ci li leen di dugal safara mooy loo xam ne seenu làmmiñ a ko wax, mu ëpp lu muy dugal nit ay safara. Kàddu goo xam ne kàddu gu teey la, kàddu gu rafet la, xéewal rek ak njariñ lay jural boroom. Waaye kàddu goo xam ne kàddu gu ñaaw la, bakkaar rek lay jural boroom. Boroom bi nee na xanaa gisoo ni suñu boroom joxee misaal ci kalimatan tayyiba, kàddu gu teey gu rafet. Nee na dafa mel ne garab goo xam ne gu teey la, garab gu baax la. Cosaan la day dëgër ci biir suuf, reen ya ngelaw lu bari du ko mën a buur, taw bu bari du ko mën a rew, même bu amee lu jóge fee mbëkk ko it garab ga du daanu, ndax reen ya dafa dëgër. Jamono bu nekk day meññ meññet moo xam ne mu ñu mën a lekk la, mu neex ci ndigal lu boroomam. Mu ne suñu boroom mi ngi jox nit ñi misaal ngir ñu mën a fàttaliku. Mu ne waaye joxe na misaal itam ci kàddu gu rafetut, kàddu gu ñaaw. Nee na dafa mel ne garab goo xam ne du garab gu baax. Nee na dañ koy déjjati ci kaw suuf, du mën a sax, ngelaw lu ñëw yóbbu ko, ba taw ñëwee yóbbu ko. Mooy kàddu gu rafetut, kàddu gu nekkul dëgg, loolu du sax. Da ngay dégg wolof yi ne lu dul dëgg du yàgg. Cër bi nga xam ne mooy làmmiñ moo gën a màgg jeexit lu muy jeexital ci dundu jullit bi, jeexital ci diineem, jeexital ci addunaam. Suñu borom tabaaraka wa taala mi ngi tënk texeeg nit ki ci làmmiñ woowu, ci la aj itam ak texee dem tey ak ëllëg, ci la teg itam yool bi ñu koy fay ëllëg wala mbugal mi ñu koy mbugal, lépp mi ngi jaare ci làmmiñ woowu. Ni nga xamee ne aw làmmiñ dañ ko war a aar, dañ ko war a ñoŋal, waaye nopp yey déglu itam ñoom it dañoo war a aar seeni nopp. Bu kee bàyyiwul waxi nee na ki caaxaan ak lu dul dëgg, am leen ful lay aar seeni nopp bu leen ko déglu yéen. Moom la borom bi ne wa isaa sami'u laghwa, bu ñu déggee ay neen ay caaxaan, a'radu anhu, ñu du mooyu ko, duñ ko may. Ndax kii wax moom ku ko déglu la bëgg, bu ko kenn déglootul du wax. Kon ku ko déglu rek yaa ko jàpp ndaral waxam. Moo tax borom bi ne suñu déggee ay neen ñu du mooyu ko. Wa qaalu lana amaluna wa lakum amalukum, ñu ne ko ñun daal duñ dugg ci lu suñu yoon nekkut, suñuy jëf nun lañ koy fay, keneen itam lam jëf moom lañ koy fay. Kon nag salaamun aleykum la nabtaxil jahilin. Ibnul Qayyim rahimahullah nee na da nga gis nit mu yomb ci moom lool, muy moytu yu araam yu bari, di moytu njaalo, di moytu sàcc, di moytu noonu naan sàngara ak yu bari yu xaraam, waaye mu jafe ci moom lool nag sàmm aw làmmiñam. Nee na da nga gis waa joo xam ne ñépp dañ koy joxañ ci ne am na diine, ku mën a jaamu Yàlla la, ku dëddu àdduna la, mbooleem melokaan yu baax yi ñu ko ci tagg, waaye nag aw làmmiñam moom ma ngi koy teg ci deri nit ñu baax ñi, moo xam ñi ciy dund lañ wala ñi ca faatu lañ. Nga xam ne loola rek moo ko nar a yàqal ëllëg mbaaxam googee ak jaamu Yàllam googee. Suñu boroom tabaaraka wa taala su xéewalee ab jaam làmmiñ wu dëggu, koo xam ne lu muy wax dëgg lay doon, na mu koy waxee itam wax ju teey ju rafet lay doon, kàddu gu rafet muy génne ci gémmiñam, kooka day daal di tedd, darajaam day daal di yëkkatiku, aw doxiinam ñépp dañ koy gërëm, te ak mujjam day rafet, te day moom xoli nit ñi, xoli nit ñépp dañ koy bëgg, te dañ koy wóolu ci seeni wax, waaye dañ koy wóolu ci seeni ndénkaan ak seeni kóolute. Koo xam ne kàddoom yéwén na te teey, loolu day feeñ ci ay jëfam. Loola itam da koy may ab taar, waaye da koy may itam ab yool, da koy may xabool ak nangu ci nit ñi. Waaye koo xam ne kàddoom ñaaw na, kàddoom rafetut, loola itam day feeñ ci mboolem ay jëfam. Bokki jullit yi, ku am xel mooy koo xam ne la muy wax lu koy andil njariñ lay doon, Lu koy fegal lor lay doon. Muy wattandiku bu baax ci ay waxam rëcc-rëcc, ndax kat rëcc-rëccu leneen mënees na koo dabaatal, waaye rëcc-rëccu wax moom su xasee jàll moom jeex na. Muy wattandiku wax joo xam ne amul njariñ. Loolu de soo ci bëggee mucc da ngay néewal say wax, waaye boo baree wax rek faw lu amul njariñ dana ca dugg, faw wax ju ñaaw sax bootul dana ca dugg. Lu dul la muy bari la ay wax, su demee bay bari la ay wax na ko bari ci tudd Yàlla, di wax laa ilaha illallah, di wax alhamdulillah, di wax subhanallah, di ñaan boroomam, di jéggalu boroomam. Loolu moom lu ci nit ki mën a baril rek baax na, ndax loolu baril ko mooy tax a mucc ëllëg. Am na benn arab bu jóge ca kaw ga ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xam nga ne sahaaba yi dañoo wegoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñoom daawuñu ko ñemee laaj sax laaj yu bari. Moo tax bu gan ñëwee, comme arab yi jóge ca kaw ga moom luñ bëgg a wax wax ko, buñ séenee ak ganuk ñëw rek ñëpp dañuy jege si ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne dana laaj dara, te la muy laaj ñoom ñëpp dana leen mën a jariñ. Kaw kaw boobu daal ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tegtal ma loo xam ne jëf joo xam ne su ma ko jëfee damay dugg aljanna. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko deel jox ñam ku xiif, deel jox naan ku mar, deel digle lu baax, deel toree lu bon. Soo demee ba mënoo ko, na nga téye saw làmmiñ ci lu dul lu baax. Boroom xam-xam yi wax nañu ne wax dafa ami teggin. La ca jiitu mooy nga tànn baat ya. Loo bëgg a wax bul ne rek nu ma ko waxee baax na, waaye da nga koy wutal ay baat. Laa taqulu ra'ina wa qulu nzurna. Ñaari baat yëpp ñoo bokk lu ñuy firi, waaye beneen bi daa am leneen lu mën a tegtale. Sooy wax wax joo xam ne baat bi soo ko waxee mën naa am déggin yu bari, jëlal boo xam ne benn déggin rek lay am. Moo tax borom bi ne laa taqulu ra'ina wa qulu unzurna. Gis nga kon ra'ina ji lañ leen bu leen ko wax, ndax day mën a firi leneen. Kon sooy wax itam da nga koy tànnal ay baat ca na mu gën a teeye, wax yi gën a rafet, wax yoo xam ne day sori ak ñaaw, day sori ngañ. Borom bi ne waqul li ibaadi yaqulu allati hiya ahsan. Waxul allati hiya hasan, waaye ahsan la wax. Waxal sama jaam ñi ne leen nañuy wax la gën a rafet, ndax kat seytaane day profité ci wax ji jox ko aw déggin woo xam ne moo leen di féewale. Inna seytaana yanzaqu baynahum, inna seytaana kaana lil insaani aduwwan mubina. Kàddu goo xam ne nit ki génn na ko, waaye kàddu ga am na ay déggin yu bari, day daal di def ci xol yi ñi ko dégg jax-jaxee, ndax seytaane ci xol yi lay liggéey moom. Yu waswisu fii suduuri naas, seytaane ci xol lay liggéey. Boo gisee qul a'uuzu bi rabbi naas, suñu boroom seytaane rek la ci musulul jaam bi, te teewul jëfandikoo na ci ñetti turam: rabbi naas, maliki naas, ilaahi naas. Te benn sar rek moo ne ci saar bi, benn sar, te ñetti turam la andi. Boo demee ci suratul falaq, ñeenti sarra nga fa, te benn turam rek la jël. Qul a'uuzu bi rabbil falaq, foofu rabbi rek la fi jël, te ñeenti sarra nga ca biir saar wa. Waaye ñeenti sar yooyu yëpp, benn sar bii ne ci qul a'uuzu bi rabbi naas moo leen gën a dansé, ndax boobu iblis la, boobu ci xol bi lay liggéey. Yu waswisu fii suduuri naas minal jinnati wan naas. Loolu la jaxas sab xol. Yow daal diw nii mu la nuyoo, nii mu la rombe, nii mu la xoole, kii daal am na lu mu la ëmbal, am na lu mu la dencal, nga ciy xalaat ndànk-ndànk. Su ko defee lu mu def rek nga daal koy firee loola ne aha, li ma doon yaakaar kay mi ngi nii, te fekkee ne loola sax du lu mu yëg moom. Moo tax suñ borom ne si ngeen dee wax, dee leen tànn seeni wax ba kenn du ca mën a fore dara loo xam ne lu muy mën a sukkandikoo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni ab jullit dëgg daal mooy koo xam ne jullit ji dañuy mucc ci làmmiñam, dañuy mucc ci loxoom, maanaam du wax lu ñaaw waaye du ko jëf itam. Sharia al islaamiya soññe na lool ci tànn wax ju teey, mu digle wax ju rafet, wax mu wutal ko ay melo yu bari, lu mat juróom benn melokaan suñu boroom melal na ko wax. Nee na waxooloo linnaasi xusna, wax leen nit ñi wax ju rafet. Waxooloo xawlan maarufa, dee leen wax wax ju jaadu. Waxooloo xawlan sadida, dee leen wax wax ju jub. Fa qoolaa lahuma xawlan karima, dee leen wax wax ju tedd. Fa qul lahum xawlan maysuura, dee leen wax wax ju jàppandi. Fa qoolaa lahu xawlan layyina, na ngeen ko wax wax ju nooy. Wa qul lahum fi anfusihim xawlan baliiga, sooy wax nit ñi na leer naññ bañ xam li nga wax, Ba kenn du fa jógee na lii la bëggoon a wax ak laa la bëggoon a wax, na leer baliixa. Waaye su leerul rek say wax nga nës nësal ko, nit ñi mën nañ koo firee nu mu leen neex. Yooyu yépp kon gis nga ko ay melokaan la yoo xam ne suñu borom wa xooloo ndigal la, feexlu amr la, xooloo xooloo, wax leen nangam, waxee leen nii. Suñu borom day jàngale ni ñuy waxe. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kàddu gu teey gu rafet sarax la. Wala fi sax dañ ko wax naan wax ju neex sax sarax la, waaye wax ju neex nag lay tax mu neex mooy mu dëggu nag, waaye du waxe kese joo xam day neex ci làmmiñ te fekk na dëggu lalu ko. Wax ju lu mu neex neex nag balaa neex na nekk dëgg. Kon kàddu gu teey gu rafet dana dindi sax ak mbañeel goo xam ne nit ëmbaloon na ko nit, dana dajale ay xol yoo xam ne dañoo naroon a féewaloo, waaye dana andi ak cofeel, dana andi ak mbëggeel. Ni diw daal ni ma dalale, ni ma maye yitte, kooku daal moom ku baax la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne lu baax bu leen ci xeeb dara, doonte sax da ngay dajeeg sa mbokk ubbi sa xar kanam leer lool, ndax xar kanam mooy écran bi nga xam ne lu ne ci xol da ciy feeñ, mu neex la mu naqari da ciy feeñ. Écran la, xar kanam écran la. Ku xiif dëgg boo xoolee xar kanam bi xam ko, ku jàq dëgg boo xoolee xar kanam bi xam ko, ku bég dëgg boo xoolee xar kanam bi xam ko. Waaye ku mer itam noonu, kuy dajeeg nit koo xam ne da koo mere, da koo ëmbal een, bu góorgóorlu rek dana feeñ ci xar kanam bi. Moo tax mu ne kon booy dajeeg nit ki li muy njëkk a xool mooy noo ko dalale sa xar kanam, noo ko ci dalale, loolu la njëkk a xool. Moo tax ñu wax ne gan bala nga koo berndeel ci ay ñam, da nga koy berndeel ci sa xar kanam ba noppi. Am na nuy melal sa xar kanam loo ko mën a andil ci teraanga ki ñam du ko gis, du ko gis, ndax day jàpp ne kii daal da nga koy santaas te itam yaataloo ko ci sa biir xol. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen moytu safara, na ngeen def lu leen musal ci safara, doonte xaritu tàndarma ngeen di sarxe. Sarax moom bokk na ci li gën a mën a musal nit ci safara. Mu ne ku amul nag lu mu sarxe, fa bi kalimatin tayyiba, na wax kàddu gu teey, gu rafet, gu baax, gu am njariñ. Mbokki jullit, ñu xam ne bunt yiñ mën a waxe kàddu gu rafet gu teey bunt yaatu la, waaye bunt yiñ mën a waxee nag kàddu gu ñaaw moo sax moo gën a yaatu nag. La ci gën a màgg ci lu ñuy wax ci kàddu yu ñaaw mooy bokkaale ak Yàlla, ak di waxal Yàlla loo xam ne amoo ca benn xam-xam. Wa an taqulu ala llahi ma la taalamun, di sosal Yàlla, Yàlla nee na, Yàlla dana def nangam, Yàlla nangam, xamoo ca dara, tegoo ko ci benn xam-xam. Ndax Yàlla moom looy xam ci moom bu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxul doo ko mën a xam. Moom yonente bi rek la waxal, waxatul ak keneen. Wa amanu bi ma nuzzila ala Muhammad wa huwa alxaq. Nee na li ma wàcce ci Muhammad daal looluy dëgg te pare naa ci. Man li ma wax naa ko ba noppi, akmaltu lakum diinakum, jeex na, waxatuma fekk kenn. Kon lu fi waay wax te jëlee woo ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy alxuraan baa muy sunna, loola yaa ngi wax bi xayri ilmin. Ay gént ak ay feeñoo ay jeneer ak yooyu yëpp Yàlla du ci wax ak kenn, du ci wax ak kenn. Bokk na ca kàddu yu ñaaw yu mën a génn ci làmmiñ mooy di seede ay neen, koo xam ne ay plan ay neen la tëral nga di ko ko témoyel, wala nga xam ko man caa wax noppi ca. Bokk na ci ak njibar, di ko woote woo wala di ko deflu wala di ko aajar. Bokk na ca xaste ak ŋàññ, bokk na ca jëw ak rambaaj, bokk na ca wax lu dul dëgg, bokk na ca werante, bokk na ca di dàggante ci neen, bokk na ca di taskiyata sa bopp, di baaxal sa bopp, di tagg sa bopp, wala ngay baaxal keneen koo xam ne la ngay wax xamoo ca dara, bëgg koo jay ba am ci moom dara rek nga ca bëgg. Naka noonu ay xuloo, naka noonu mokke nit di ko xeeb di ko doy dal suxriya, naka noonu itam di garmbaasu nit di ko sànni ay kàddu mooy alhams. Loolu itam ci kàddu yu ñaaw yu mën a génne ci làmmiñ la bokk. Naka noonu di doyadal jullit ñi, jullit ñi jéem a góorgóorlu ci seen diine nga di leen saboté, di leen doyadal. Yooyu yépp ay ñaawteef la yoo xam ne yu mën a génne ci làmmiñ la, te day xañ jaam bi yërmande suñu borom tabaraka wa taala, te day andi noonoo, day andi mbañal. Mbokk jullit yi, nañu ragal suñu borom tabaraka wa taala, nañu sàmm suñuy làmmiñ, nañu ko laabal ci lépp loo xam ne lu ñaaw la, nañu ko def mu tooy xépp ak tudd Yàlla. Bu ñu naree wax leneen nañu tudd Yàlla, astaghfirullah, subhanallah wa subhanallah rabbil azim wa bi abdihi. Yooyu yépp mën ko di ko wax, di ko bari lool, ak nag di topp suñu borom tabaraka wa taala. Ñu xam ne kat nit ñi mënoo leen a dajal ci say alal, Alal loo ko bari la bari la bari la, mënoo jox nit ñëpp ba ñëpp am lañ bëgg. Wala waaye nag mën nga leen a dajal nag ci sa xarkanam bu bëll, sa xarkanam bu yaatu, sa jàmm joo leen may, kooku moom ñëpp xaj nañ ci. Ak fekk sa lor ci ñoom. Nit ñi boo amul loo leen defal, bu leen def, ndax def ak defal moo fi ne. Defal lu baax lay doon, def lu ñaaw lay doon. Boo amul lu baax loo defal nit ñi, bu leen def lu ñaaw. Rafet jikko tey ay wax. Loolu nag nit ki da ciy tàggatu, yar ci boppam, ndax kat làmmiñ ni mu yombee andi tuyaaba, noonu la ko mënee yóbbu itam. Jaamu Yàlla mu bari lool, góorgóorlu lool, waaye saw làmmiñ nga teg ko ci deru nit ñi, ëllëg yowmal xiyaam ñu jël sa yu baax yooyu yépp faye leen ko. Boo matal ñu jël seeni ñaawteef jox ko. Loolu musiba la, loolu mooy xaqiqatul iflaas. Yàlla na ci Yàlla musal. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.